بظرف الحسنات
سيدة للمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك.
Almujaawaratu, ki koy def ak njëlbeenam muraaxaba la, fuglu Yàlla, waaye ak mujjantalam musaahada la. Loolu mooy lan? Loolu mooy xaddis ba Yonent bi wax ne: al ihsaan an taxbudallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Maanaam nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis, looy jëf mi ngi koy xam, li ngay xalaat sa xol mi ngi koy xam. Loola jur la ngay fuglu Yàlla, doo jëf lu araam, doo xalaat lu araam, doo wax lu araam. Loolu nag daf lay yóbba nga àgg ci musaahada, mooy day mel ne yow yaay jàkkaarloog Yàlla, màggal ga war ci suñ Borom ak cofeel ga ak yépp nga boole ko, mel na yow yaa ngi jàkkaarloog moom, mel ne ku gis sa kilifa noo ni ngay nooyee, ni ngay wàccee, noonu ngay def. Kii def mujaawara nag, kooku day àgg ci maqaam boobu, day fuglu Yàlla, waaye day def musaahada. Su ma waxee musaahada nag, jubluma ci jàkkaarloog Yàlla di ko gis, waaye maa ngi ci jublu màggaayu Yàlla ak cofeel suñu Borom yépp teew sa xol, nga wàcc sa bopp di ko màggal, def sa bopp ab jaam, li war suñu Borom yépp nga di ko def. Lu njëkk nag musaahada, nit ki bala mooy àgg ci musaahada dana def lu ñuy wax mujaahada, mooy jihaat ak bakkanam ba bakkanam mas cafka bëgg Yàlla, xolam aju ci Yàlla, mu romb maqaamatul yaqiin yi nga xam ne tuub la ak dëddu àdduna ak wakiirlu ci Yàlla ak gërëm Yàlla, ragal Yàlla, yaakaar Yàlla, muñ, sant Yàlla ak bëgg Yàlla. Yëpp da nga ciy àgg, da nga ciy jaar ba àgg ci maqaama mahabba. Bu àggee ci maqaama mahabba nag, foofee ngay ñam cafka ga, muy cafka bëgg Yàlla ak yëg Yàlla. Foofa nag ngay def mubaadala, cofeel di jóge ci yow di jëm sa borom, ak tëbb ak leer ak i ngëneel di jóge sa borom di ñëw ci yow, ba nga àgg ci alwusul, mooy àgg ci Yàlla ba jeex ci Yàlla, ba màndi ci Yàlla, ba àgg ci final final, jeexu jeex, nga xam ne da ngay mujj jeex ba jeex tàkk ba des ci jëmmi suñu borom yi. Bu ko defee kiraay yi ak voile yi day dañ nag, nga àgg ci maqaama musaada, mooy màggaay suñu borom, jëmmi suñu borom, melaw suñu borom, jëfi suñu borom, xéewal suñu borom, waxtu wu ne mi ngi teew sa xol. Boo demee nag ba musaahada googu not la nag, foofe ngay àgg ci almahrifatu, mooy xam Yàlla. Boo àggee ci mahrifa nag, foofu ngay def al waslu, wuslatu. Boo saxee ci wuslatu nag, ci ngay am lu ñuy wax nag al mulaasamatu, mooy taqoo. Taqoo googu nag ngay taqoo xaal googu ak melo yi ma la wax ak màggaayu suñu borom googu ak yooyu nag mooy dem ba jur la ñuy wax al mujaawaratu, ñu naan kii kat dafa dëkk ak Yàlla. Kenn ku ne xam ne nit ki du jógee fa mu jógee yam ci fa suñu borom nekk dëkk ak moom, waaye nag la nekk ci xolam ak wormaal ga ak màggal gi, waxtu wu ne suñu borom nekk ci xelam, cofeel suñu borom nekk ci xolam, sax ci jaamu suñu borom, loolu moo koy jur nag ñuy wax al mujaawaratu, muy ñaan kii dafa dëkkaaleeg Yàlla. Nga xam ne foofu boo fa àggee nag da ngay taqoog ay teggin yu ñu gërëm, ndax man saa al adabu rudda yel bi saati. Gis nga xadratullaahi googu, ku fa àgg da ngay am teggin yu mat sëkk, nga xam ne da ngay màggal Yàlla, màggal ga war, màggal Yàlla gi ak bëgg gi ak ragal gi ak wormaal gi ak wóolu gi ak yaakaar gi, yëpp da nga koy boole. Boole tamit xaw a am cofeel, am yaakaar ci sunu borom ngir yërmaaneem, waaye tamit ragal Yàlla gu mat sëkk ngir mbaggaayam sunu borom. Nga xam ne waxtu wu ne sa xol mi nga dox jëm ci Yàlla. Wa taral jibaala tahsibuhaa jaamidatan wa hiya tamurru marra sahaabi. Day sax ci yëpp nag, kii nekk soxna, kii am mujaawara, kii dëkk ak sunu borom, day sax ci yëpp waxtu wu ne di tëbb ci leer borom, ci leeri xam Yàlla, ci leeri bëgg Yàlla, ci leeru ak sawq ak lasa, yëpp ci lay sax. Képp koo xam nag taqoo ak lii ma nii ma la ko waxee, te du la yàqal dara ci sa relation humaine, du la yàqal dara ci li nga war a séq ak nit ñi, kooku la ñuy wax ne mooy ki dëkkal ak Yàlla. Lii léegi nag kon al mujaawara muy kii dëkk ak Yàlla, lii lépp da ci nekk dem ba miis ko, dund li ba noppi nag jëmmam nag ànd ak nit ñi, waaye xolam ak yi wax yépp ma nga ànd ak Yàlla. Nga xam ne day jox àddina ci rëm, comme ni ko Alxuraan waxee: wala tansa nasiibaka mina dunya. Li war sa kër nga di ko def, Li war sa digganteeg sa moroom, sa borom kër nga di ko def, say dëkkandoo, say doom, say goro, say wujj, nit ñi kenn ku ne nga wàcce ko wàccuwaay bam yeyoo. Te teewul nag miis nga lee ma doon wax, nga xam ne du tax nga dof, du tax nga dootoo mën a jaxasoo, du tax dootoo mën a nekk kenn. Yépp ngay boole nag, soxna Jaara yépp nag la booloon, moo tax moo doon am tur woowu di jaaratullahi. Lii ma wax yépp nag, kum sax ci yow yaa mën a nekk jaarullahi wala jaaratullahi. Nga xam ne sa dégg day mujj doon déggu Yàlla, sa bët, sa gis-gisu Yàlla, sa loxo, loxo Yàlla. Loo ñaan Yàlla ma jox la, loo muslu ci moom mu jox la. Nga xam ne sa relation ak borom léegi day relation aljaaru bil jaare, dëkkandoo ak kam dëkkandoo. Kaanu xibaadan bi taaxaatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. Jaaratullahi ki koy doon, su ma waxee jaaratullahi nag, soxna Jaara laa ci jublu. Waxam ak jëfam ak xalaatam, yëgam, saaxiram, baatinam, cafkaam, bëggam, bañam, léppam, guddeem, bëccëgam, subaam, ngoonam, yéeneem, gisam, déggam, lépp da ko joxoon sunu borom. Moo tax mënoon a doon jaaratullahi. Kon jaaratullahi gi maqaama la, tuddee ko boppam, nit ñi dem ba xam ni mu mel diggante ak borom, ñu tuddee ko jaaratullahi. Kon gis nga sifa la, melo woowu ñu tuddee ko muy dëkkandoo Yàlla bi. Dëkkandoo Yàlla bu ñu ko waxee nag, lu rëy la, lu jar di expliquer la, lu xóotu xóot la nag. Lii ma ci wax day mel ne as scope soo génnee ci géej yaatu na lii. Kon ñu ñëw ci digganteem ak Cheikhul Khadim, moom soxna Jaaratullah. Relation ak Cheikhul Khadim relation bu jar waxtaane la, relation yaay la ak doom, waaye relation yarekat la ak ki mu yor. Ku Cheikhul Khadim fonkoon la, ku Cheikhul Khadim joxoon cër la, ku Cheikhul Khadim wormaaloon la. Gis nga melaw si soxna Jaara yi, ay jikkoom mën nga koo xam ci turu doomi Sëñ Tuubaa yi. Wax nañ ne doomi Sëñ Tuubaa yi ñi ci ëpp ñu jigéen ñi soxna Jaara lañ tuddee, waaye kenn ku ci ne dalay jox benn melo wala benn jikko ci jikkoy soxna Jaara. Bu dee may munatul, nga xam ne mën ngaa wax ne soxna May Kabir, Sëñ Tuubaa maam Jaara lay ko tuddee. Nga xam ne kon day mel ne soxna Jaara may munatun la. Bu dee muhsinatu, moom itam melo la ci melo soxna Jaara, Sëñ Tuubaa tuddee ko, muy ki nga xam ne day rafetal. Am na musinatu, am na muslimatu, ki nga xam ne daa jébbal léppam boromam. Am na taahiratu, ku sell ki, ku ñu purifié ki. Noonu nga koy toppee ci maskoratu, ki nga xamee ne daraan sant Yàlla ba mujj ñu di ko sant. Musinatu. Kon gis nga tur yooyu yépp ay meloy soxna Jaara la, Sëñ Tuubaa tudde ko ci. Xoolal soxna Jaara, yar bi mu yar Seexul Xadim ak nëbb gi mu nëbb mbiram yem daan gis lu njëkk muy gane àddina ak bi mu gane àddina yépp mu nëbb ko. Kon day waaye ne ku mën a nëbb secret la, ko yeyoo Seexul Xadim feeñ ci moom la. Teewul loolu mu gis, teewul la ko waroon ci diggante Seexul Xadim mu def ko, muy éducation de base bi. Nga xam ne daana nettali Seexul Xadim naan ko gaa yu baax yi dañuy naafila guddi, daan ko wax ne xiyaamul layl dex bu saali ne dundal guddi mooy aade gaa yu baax yi. Ba Seexul Xadim ba mu ko déggee ci soxna Jaara mu di ko nettali, mu tàmbali bu guddi jotee day jóg taxaw. Booba àggul sax jàngal Alxuraan, waaye ngir pratique loolu la ko yaayam waxoon. Moo tax soxna Jaara da daan yar ak njabootam ci mbañum rus ak diine ak laab. Lu bari mu leen nettali jaar-jaari gaa yu baax yi ngir mën cee ñu mën a am ay référence, am luñ bëgg, am luñ ban. Yar Cheikhul Khadim ci diine, nampal ko ci soowam ngor ak bañum rus ak kersa. Ku daan jàppale sëñ bi ci liggéey bi la. Xoolal guddig Ndakaaru ni mu mettee ak tartar yi fi am, booy gis ni ko sëñ Tuubaa di melal, nga xam ne day wax ne bu koy fàttaliku rek day bëgg a jël fetal jihaat ak noonu yi, waaye yonent bi moo koy téye. Guddig Ndakaar yi keroog bañ ko fa dugalee, soxna Jaara feeñu na ko foofu. Loolu Cheikh Abdoul Ahad wax na ko, te loolu fekk na soxna Jaara wàccub liggéey, waaye teewul loolu yëpp ci tarbiya la, fekk na ko fa di ko encouragé, di ko ñaax.
Gis nga biñ ko dugalee ca puur ba, gasum yiir def ci sawara sànni ko fa, kenn ku ne fekk nga ko fa. Ci ne ko Cheikh Abdou Lahad nettalee, Jibril fekk na ko fa, fekk na fa Cheikhul Khadim ngir bëgg koo xettale, wax ko loo bëgg. Cheikhul Khadim ne ko bu fekkee jógewoo, amoo ndigal lu jóge suñu borom de, soxluma la, nañ ma bàyyi rek ma wàkkirlu ci sama borom comme ni ko yonent Yàlla Ibrahima def woon ca bañ ko sànnee ci sawara ba. Ba Jibril ñëwee ci moom, la ma ko tontu woon rek loolu la Cheikhul Khadim tontu Jibril. Cheikh Abdou Lahad nee na Sëriñ Tuubaa amul lu ne, amul lu dul am ku ne cas ci ay mbaggam sànni ko ci biti ne ko kon waaxul continuer sa liggéey. Nee na mu geesu gis muy soxna Jaara. Lii yëpp li ma bëgg a wane fii rek mooy daana ko yar ci bam ca tollee, di ko nettali jikkoy gaa yu baax yi, di ko yar ci bañum rus ak diine ak set, di ko nettali melaw gaa yu baax yi. Waaye ba mu demee ba jóge àddina, sëñ bi nekk ci liggéey bi, teewul jaan daana ci jàpp. Kon soxna Jaara ku am wàccuwaay la ci Seexul Xadim. Ak bari lim ni bol Seexul Xadim ci njëlbéenam, lu njëkk mu ñëw àddina ak ginnaaw bi mu ñëwee àddina, loolu moom xese yi ci ñëw bari na. Moo tax Seexul Xadim mosu ko fàtte, du ko fàtte mukk. Soxna Jaara am na wàccuwaay bu rëy boo dee liir ci biir xasida Sëñ Tuubaa da nga gis bu bari Sëñ Tuubaa di ko ñaanal ginnaaw ba mu ñaanalee waajuram ko bi Maam Mor Anta Sali. Léeg-léeg sax moom lay jiital, wajjih li waalidati wa walidi karaman waxan ni ijtima xayran bi tamsili. Soxna Jaara sax la jiital, na nga jubale sama waajur wu jigéen ak sama waajur wu góor, fay leen aw yiw. Kon loolu yëpp day wane wàccuwaay wi soxna Jaara am ci Seexul Xadim. Boo dee xool mbindum Sëñ Tuubaa, dama ne danga ci gis cër bu rëy sëñ bi jagleel ci soxna Jaara ci di ko ñaanal. Xoolal xasiida Sindiidi, mën ngaa wax ne bi ko Seexul Xadim bi bind lu sore 17 at jëm 19 at, ci diggante boobu la. Am na ci 10 bayit, am na ci juróom benn bayit yoo xam ne lépp sëñ bi ci ñaanal soxna Jaara la ko jëmale. Wa najjini wa jamihal muslimina mahan wa najji walidati amin Yàlla. Nag ma musal, musal mboolem jullit ñi, waaye na nga musal sama waajur wu jigéen muy soxna Jaara. Waxfir lana wa laha wastur maha ibana waltuf bina wa biha fil hawli. Nanga ma jéggal te jéggal ko te nga suturaal suñu ayib, nanga ma ñeewantal te ñeewantal ko moom ñeewal xiyam moom soxna Jaara ca bisub tiitaanga ba. Xan xaa tajaawas wa iyaana irhaman fama laha siwaaka wa antal bar yallahu fi barsaqin maha xabrin kun laha wasaran wa min kurubin wa xawfin naji yallahu laa taxtabirha bima laysat bi xaadatin wala tuxaayib rija xaafika Yàlla wa asqina maha min maa kawsari man ixtartahu min jamiil xalqi Yàlla. Loolu yëpp sëñ baa ngi ko jëmale ci soxna Jaara. Yow muy déglu nag ñuy wax si nii di wax ne Cheikhul Xadim ma ngi fay ñaanal soxna Jaara, ba mu la jaaxal ne lu tax ñaanalu fa Maam Mor Anta Sali. La ko waral mooy booba daa fekk maam Jaara ma wàccu liggéey, Maam Mor Anta Sali mi ngi dund. Boo demee ci xasiida gi mu bindaat si nit bi mu koy woyaat ci Yàllaahu bil Mustafa al mahbubi Yàllaahu, fekk Maam Mor Anta Sali wàccu liggéey, ñoom ñaar la fi boole ñaanal. Ba ci xasiida géej gi gis nga sëñ bi fàttewul soxna Jaara, comme ni ma waxoon léegi, wajjih li walidati wa walidi karaman waxan ni ijsihima xayran bi tamrini. Ba ci xasiida jaari mi sax nu daari ne danga fay gis mu ciy ñaanal ñaari waajuram, waxfir li walidayya yaasar rahmati walahuma xab rabbi min ka rahma laka sukuur yi baxada xamdin xaalid xani xani ij si ummi abadan walidi. Gis nga li ci ëpp soxna Jaara lay tudd soo ko tudd Maam Mor Anta Sali. Nga xam ne mën ngaa wax ci xasiida yu bare bare wàccuwaay bi ci Sëñ Tuubaa jox soxna Jaara Buso ci di ko ñaanal, ci di ko tagg sax léeg-léegi ci yenn bay di. Gis nga kon Cheikhul Khadim moom itam kenn ku ne dalay jox sa àq, jox la sa wàccuwaay. Xoolal wàccuwaay yi mu jox soxna Jaara. Gis nga bu koy tudd day wax waalidati ummi, sama waajur wu jigéen, sama ndey, loolu lay wax.
Du ma ne Mariama fi mu ko tudd amul, waaye kuy xool mbindam dana gis ne li muy tudd Soxna Jaara ci turam du bari. Li ci ëpp ay meloom lay wax, lu ci ëpp ay qualité am lay wax, lu ci ëpp waalidati lay wax wala ummi. Gis nga noonu tamit la joxe maam Mor Anta Sali cër. Ibnu Cheikh lay wax, doomi sëriñam, wala mu ne waalidi, wala mu ne Ibnu Cheikh yi. Kenn ku ne Cheikhul Khadim jox na la sa wàccuwaay, surtout boo dee xool mbindum Sëñ Tuubaa. Léeg-léegi ñu ne Sëñ Tuubaa nee na amul mbokk, moo ko wax, waaye loola aw déggéen lay laaj. Bind na moom ci loxo boppam, kenn ku ne la nga bokk ak moom, bu lay bind ci lettre loolu la cay feeñ. Xool, am na ku mu bind koo xam ne nii mën ngaa wax ne nijaay la ci moom, ba mu koy bind mu koy wax: haada wa innahu ilayka ayuha cheikh wal xillu wal xaal al muqir bi xasril baax. Boo demee ci xikma ci page 67 da nga ko fekk, nga xam ne Sëñ Tuubaa di bind, mën nga am naa yaakaar ne sëñ Bousso bi la. Lii mi ngi jëm ci yow, yow sama sëriñ, yow sama xarit, yow sama nijaay, jóge sa doom ji nga xam ne. Kon gis nga kenn ku ne lam seq ak yow, mbokk mu am yow, bu la koy bu lay bind da ko cay feeñal. Xoolal lettre bi mu bind Cheikh Anta borom Gaawaan, lu mu ko ci wax: min abdillahi taala xadimil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu alhabib alxaniyu billahi alxani billahi taala xan kulli rabbin, xan kulli rabbin wa kulli tamim ila axihi fillah wa fil xarabati Sidil Muxtaar Ibnu Muhammad Sin Nijaaba. La ma yitteel foofu, Cheikh Anta mi ngi ko bind, dana ko lettre bi mi nga jógee ci man Sëñ Tuubaa jëm ci mbokkam ci Yàlla ak mbokkam ci deret, kooku mooy Sidi Muxtaar Cheikh Anta. Mooy lettre boobu tam nga xam ne ci arafu wa maa sa'altukum alayhi min ajrin moom la ko tënkee, mooy waqal xafiisu najla seyxi sarra dunya uxra wa kafa hamdura. Gis nga foofu sax moo ko mi ngi ko jeexale ci yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu kun li sixaarika mahan fa tuhmadu. Sama doomi sëriñ la koy wax foofu, samay doomi sëriñ ñi bokkal baay, Yàlla na leen Yàlla fegal mi aji wat ay àddina ak alaxira, fegal leen bépp lor. Waaye gis nga bi mu demee ba ca ba bayit yooyu di jeex, yaa ayyuhal kabiru la wax, yaa Muhammadu. Tey boo ko doon tekki ci waxi nit ñi mooy vous le grand. Kooku kan la koy wax? Maam Mor Jaara mi nga xam ne mooy seen mag. Moo tax mu ne ko kun li sixaarika, na nga nekkal say rakk, ànd ngeen ànd di leen, nga di leen yërëm, ñu di la wekk, kon dees na leen sant. Waaye xoolal ci lettre bi mu bind Sëriñ Mbàkke Buso: min abdillahi taala xadimil Mustafa ila axihi fillaahi wa fil xarabati Muhammad Ibnu xaali Muhammad zin najaaba, zin najaaba. Lii mi ngi jóge ci jaamu Yàlla xadimul Mustafa jëm ci mbokkam ci Yàlla ak mbokkam ci jegeñaale, comme ni mu waxoon Cheikh Anta. Waaye nag lam bokk ak moom mu gën ko leer ne Muhammad Ibnu xaali sëñ Mbàkke Buso mii nga xam ne turam mooy Muhammad, doomi sama nijaay sëñ Buso bi. Kon sëñ bi kenn ku ne lam bokk ak yow da koy bind ba mu leer naññi. Xoolal loolu mooy xasiide, mooy dénkaane bi mu ko dénk, te moo tàmbale ci innahu kaana aliman xafoor. Loolu la sëñ bi tënkee dénkaane boobu, moo tàmbale ci awsiika yabnu ammati wa xaalati wa fusta bil ixraaji wal idxaali. Lu neex nee na ko yow sama doomi bàjjan, yow sama doomi nijaay, man Cheikhul Khadim maa ngi lay dénk. Gis nga foofu lim ba ko sëñ Mbàkke Buso yëpp da ko indi. Xam nga sëñ Mbàkke Buso moo waral Buso Buso bi ak Mbàkke Mbàkke di ay kal. Sëñ Mbàkke Buso day doomi nijaay sëñ Tuubaa, en même temps di doomi bàjjanam. Sëriñ Buso be mi jur sëñ Mbàkke Buso mook soxna Jaara ñu bokk ndey ak baay, waaye sëñ Mbàkke Buso waaye juróomu jigéen ba tey mook Maam Mor Anta Sali ñoo bokk benn baay. Kon gis nga kenn ku ne bu lay bind la mbokk ko yow da ko ci feeñal. Xoolal lettre bi mu bind Maam Mor Jaara, Hada wa innahu min abdillahi taala wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ibnu Muhammad ila aqihi shaqiqihi Muhammad ibnu Muhammad xusuusan wa ila kaafati l ixwaani fi llahi taala wa fi lxarabati xumuman. Leetar bii mi ngi jóge ci jaamub Yàlla di xadimul Mustafa di Muhammad ibnu Muhammad Cheikhul Xadim doomi Maam Mor Anta Sali, jëm ci mbokkam, jëm ci saqiiqam ki mbokkal ndey ak baay di Maam Mor Jaara. Cheikhul Xadim bi loolu nee na lettre bi mi ngi jëm ci yow xusuusan, waaye nag jëm ci mboole mbokk yi ñu ma bokkal al ixwaani fillah, waaye nag jëm ci mboolem nag ñi ma bokkal ci deret. Kon gis nga Sëriñ Tuubaa bi bind lettre soxna Maam Mor Jaara da ci defaale ne ila axihi shaqiqi yi, mbokkam xoroom lay def. Xoolal, am na beneen lettre moom itam bu mu bind Maam Mor Jaara: min kaatibi haadihi al xuruuf ilaykum ayuha shaqiiq Muhammad Jaara wal ammu alcheikh Ibrahim wa ila abnai al hammi wal ammati wa ila jamihi al jiraani xumuman wa xususan. Lettre bii mi ngi jógee ci man Cheikhul Khadim jëm si ci yow sama mbokkum xoro, yow mi ma bokkal ndey ak baay Muhammad Jaara, jëm ci sama baay tax muy sëñ Mbàkke Kajoor, jëm ci doomi sama baay tax yii ak doomi sama bàjjan yi ak ci mbooleem mbokk yi. Gis nga kon sëñ Tuubaa kenn ku ne la mbokk ak yow da koy assumé ba mat sëkk. Xoolal lettre bi mbind maam Cerno moom itam: min abdillahi taala ila min abdillahi taala xadimi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ibnu Muhammad alhabib alxani billahi taala xan kulli rabbin wa kulli sabin wa kulli sababin ila aqihi allati lam yuxaalifu fi sixarihi wala fi kabarihi Ibrahima ibnu walidi. Lettre bi mi ngi jóge ci jaamu bi Yàlla di Xalil Mustafa Muhammad di doomi Maamor Anta Sali, jëm ci mbokkam, mbokkam la wax, frère am maam Cerno mi nga xam ne musta wuuteeg moom, du ci ndawam du ci magam. Am na foo xam ne musta tàggoo moom la wax, du ci ndawam du ci magam. Waaye lu mu wax Ibrahima ibnu walidi. Lettre bi mi ngi jëm ci mbokkam bi su ñuy wax Ibrahima muy maam Cerno ibnu walidi, sama doomu baay. Loolu ku dem ci dénkaane bu ko Sëñ Tuubaa dénk te tënk ko ci yow entreprenance nga xam ne ma ngay wax ci biir isa ataaka hadudi kitaabi fa karimal kitaabi min abi, sama përëgu ndeyjoor la ko tuddee. Kon Sëñ Tuubaa kenn ku ne wàccuwaay wa nga am. Gis nga buy bind lettre sax maam Cheikh Ibrahima Fall, ayyuhal xulaamul xadim Ibrahima Fall la wax, yow sama serviteur, yow mi may liggéeyal. Bu dee ku mel ne ñi nga xam ne duñu ay mbokk mën ngaa wax ci moom, waaye ay xarit lañ sax, xarit googu da ko ci feeñal. Gisaaka yaa xillu Ibrahima, bari na ñu ko wax. Kon Sëñ Tuubaa kenn ku ne da lay jox àq ja war ak yow, kenn ku ne la mu seq ak yow da koy xam, la muy jëfante yow da ciy feeñ, moo xam mbokk nga, moo xam taalibe nga, moo xam xarit nga. Fi may tëjee waxtaan wi nag mooy mën naa wax ne tëj la waaye laaj la, ndax mës nañoo gis kuñ tuddee jaaratullaahi jigéen, ndax am na ci monde islamique? Ndax kuñ tuddee jaarullaahi mas na am na ci monde islam? Rawatina nag doom ak ndey, kii ñu tuddee ko jaaratullaahi, kii ñu tuddee ko jaarullaahi, ndax am na? Sëriñ Tuubaa danaan wax ne daa mujj su ma waxee sama borom ne ko yaa rabbi, yaa rabbi, yow sama borom, sama borom ne danaan ma laa xul yaay jaari, waxal sama dëkkandoo. Kon Cheikhul Xadim jaarullaahi la, waajuram jaaratullaahi la. Loolu nag lu ama am solo la. Kon soxna jaaraangoo ko modèle la pour jigéen ñëpp ñu roy ci. Cheikhul Xadim yi nii modèle la pour góor ñëpp ñu roy ci. Nun Sénégal bu na xamoon lii te jàpp ko te def leen ay référence ñoom ñaar ñëpp, kon jafe-jafe yi am yëpp dana dañ. Loolu awma ci sikk sàkk. Kon mbokk yi ñoo ngi leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ni lii lu tuuti la rek ci li ñu war a wax ci soxna Jaara. Daa mel ne ku ñëw fekk géej rek nga tànk ci as kook, mbiram ëpp na lii.
Sama xam-xam moo gàtt, sama làmmiñ fasaa, sama gëstu bariwul, waaye xam naa ne ku dégluwaat yéen mbokk yi da nga gën a xam lu bare bari soxna Jaara. Waaye soxna Jaara, jigéen ñi wujje war nañ ko def référence. Xam nga dañuy wax ne wujju ba nun wujje moo aaye. Ñoom nañ daan wujjee, nga xam ne dañuy wujjee ci lu baax, wujjee ci def teraanga, wujjee ci def ñekk, kenn ku ne di teral sa morom. Wujj googu moom la Sénégal soxla, waaye du soodante, du waxante lu ñaaw, du yàqante, du partante. Jigéen ñi war nañoo dellusiwaat ba soxna Jaara di ñëw kër Maam Mor Anta Sali, fekk fa soxna Anta Njaay, nga xam ne mooy magum kër ga. La ñu waxante woon ba kenn ku ne xasee loolu, jigéen ñëpp war nañu ko bàyyiwaat seen xol te di ko ci roy. Soxna Anta Njaay dana ko woon: danaa fi am jant, danaa fi am weer, am na ko fi. Soxna Jaara lan la ko waxoon? Dafa ubbi kaamil ba, yem ci maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatiman nabiyina wa kaana Allahu bi kulli shay'in. Mu ne aaya bii ma jàng moo tax ma xam ne ab yonent du am ginnaaw yonent, waaye bu toon loolu ma ne danaa fi jur ab yonent, waaye nag danaa fi jur asamaan mu boole jant ak weer. Kon jigéen ñi loolee nañ ko bàyyi xel, wujje gii lañ soxla. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
هديتي خذي بلا رد كما تخبلا عند الكريم الخبلا من جدك المصطفى.